Waaw, kon mbokki julli di ñu dellu siwaat comme niñ leen ko waxee woon rek fii ci Jaalibatu Maraaxib. Tey di bés bi nga xam ne moom la ñuy taxawu màggalu xasida yi, ànd ak kenn ci sunu bokki soxna yi mu ñëwoon ci bés bi. Soxna si, ñu ngi lay siyaar.
Waaw sëñ bi, ndax na kazaalika, ñu ngi delloo ziar bu wér.
Alhamdulilah, mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax. Tey dañoo ñëwoon fii ci màggal gi, nga ñëwoon taxawu ko, ànd koog sëñ Amsatu Mbàkke ci wooteem bi mu woote ngir ñu màggal xasida yi. Noo dundee bés beeg woote bi?
Ah jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant ci question bi ñu posé. Avant tout dañuy sant Yàlla bu baax, moom mi ñu may fekke ak tal ñu mën a ñëw ci bés bi tey. Bés bi nuñ ko dundee, macha Allah, ndaxte bisub tawféex la, bisu tawféex la, ndax duus moo fi am, berne jaamu Yàlla maanaam. Moo tax dañuy ñaanal sëñ Amsa rek mu yàgg fi lool te wér, ñu mën a taxaw bés bii nii bu baax a baax.
Waaw, macha Allah, soxna si, am na solo. Comme ni nga ko waxee, tey moom bésub jaamu Yàlla la, dëppoog wooteeb sëriñ bi muy santale ko Yàlla ci bernde ak jàng alxuraan ak jàng xasida. Kon daanaka mën nañ ne bés bi am na dayoo lool, ndax xaw nañ koo mën a méngaleeg lu mel ni magaluk Tuuba. Waaw, yow yaa ngi bàyyi ko woon fan?
Man maa ngi bàyyi ko ni Gédé Bousso.
Gédé Bousso. Waaw, alhamdulilah. Kon xam naa ñu bàyyi la nga yegg ci biir rek te fasaale ñu bu baax ci durus bi, incha Allah. Jërëjëf soxna si.